Merci beaucoup Mbaye. Ñu daal di njëkkante ak temps bi. Tey nag ñu daal di indi loo xam ne lu métti la, ab accident bu amoon fii ci route nationale 1 bi ca Sicap Mbao, ginnaaw combat Laurent Ndiago ak Cikri Thiacho. Ginnaaw seen combat nag, ñaari supporter Laurent Ndiago ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci ab accident. Ñu daal di dem déglu témoin oculaire bi, la nga xam ne expliqué na ko, ndax retracé na li nga xam ne moom mooy boobu les film. Ñu daal di dem daal di koy déglu, dellu soir suñu plateau.
Pare ci laa taxaw ci jaaykatu café gi, ma jënd café, jënd cigarette, daal di taxaw di tux rek. Ci la choc bi am ci sama kanam, c'était devant moi, waaw, sama kanam la amee. Donc Jakarta la, moto la, chauffeur bi ak ñaar, ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan. Bi trois personnes moo ci nekkoon. Donc bi choc bi amee, chauffeur booy bi doon dawal moto bi daa tëb. Bi bàyyi fa jigéen ñi. Ci la quatre pneus yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, deux pneus yi ñoo jot a yéeg. Ñun ñuy yuuxu ak gendarme yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kii bi. Chauffeur bi freiné brusquement. Donc bi mu freiné, après ci lañ ko ne arrièreal tuuti, mu arrière tuuti. Après ci la ñu ci la wàcc Bella mi nga xam ne bon, moom joobu dee na sur le coup. Mais keneen ki, waaw, Bella moo dee sur le coup, mais keneen ki sax mi ngi doon nooyi. Waaw, pneu bi moo jaar ci kawam, ci bopp bi. Après bopp bi yàqu carrément. Waaw, moom Bella. Après keneen ki moom ci ko faar bi la jaar, xam nga, jàpp ci mbagg beeg yooyu. Donc jot na nooy dund ay quelques minutes yoo xam ne avant sapeur di ñëw, fekk na aussi moom mu noppalu. Waaw, Bella moom moo jëkkoon noppalu, parce que Bella moom sur le coup la noppalu.
Voilà, merci beaucoup Top. Gis nga li nga xam ne moom moo am na ginnaaw lamb ji nga xam ne maa ngi ko tantôt, muy Laurent ak Cikiri Thiacho. Ginnaaw li ni mel nag, accident bu metti comme ni mu ko expliqué nag, camion bi moo dal ci seen kaw, maanaam daal ki nga xam ne moo yoroon moto bi doon ko dawal. Moto bi trois personnes la defoon, kenn ki doon dawal dafa perdre contrôle. Loolu nag moom moo causé li nga xam ne rek moom mooy bile accident. Mais nag d'après li nga xam ne jot nañ ko ci xibaar, kenn ci jigéen ñi, yaayam tere woon na ko ngir mu bañ a dem ca boobile combat, ndax nee na ko sax ana jigéen la lay def ci arène ba. Mais moom lam ko xamal rek mooy que amul kenn ku mu mën a tere ba du ma dem ca làmb ja. Voilà, mu nekk kàddu yi nga xam ne moom la mujj weccee ko ak ki nga xam ne mooy waajuram bu jigéen. Oma nag nga jàngatee situation bi ak làmb ji?
Waaw, tout d'abord di ko mettitlu.
Voilà.
Di leen masawu. Di masawu seen njaboot. Ñu nekk ay xale nag. Waaw, ñu nekk ay xale dem. Li nga ciy xalaat lu bari doo ko ci mën a wax. Waaw, pour plusieurs raisons, parce que nit ki bu fi jugee moom jugee na fi rek. Surtout ñu dem ci anam wu méttee nii. Pour man sax li ñuy nettali sax ci ni yaa ji waxoon na ko sax jaru ko. Waaw, na leen suturaal rek, ñaanal leen ñu dem. Léegi ñi fi des nag jàngee ci, ñi fi des jàngee ci. Ñu xam ne am na risque yoo xam ne jarul jël, waxuma la góor mais asama ak jigéen, jarul jël. Nit nag koo gis ci àddina am na lu koy yóbbu, bu jotee moom du jaas. Mais ñi fi nekk doon ay xale yu jigéen, ay xale yu góor, toll seen diggu doole, nekk seen waajur, ñu jàng ci. Ku ne nga am loo ciy jàngee, ku ne am nga am loo ciy déggee. Parce que ki naa la maytul yenn saa yi bañ nga loru moo la ci jublu, waaye jubluwu ci di la indil fitna. Di la indil fitna. Ñu gën a xool li jëm ci wàllu moto Jakarta yeeg yooyu rek ak sécurité routière. Ñu xam ne wóorul nagam ñeenti roue sax mu wóorul asama ak deux roues. Dégg nga supporter ñaari jigéen ku ne war moroomam, des fois fii rek lay mujj. Kon ñiy contrôler tali bi nanu contrôler, waaye te ñi yor di dawal te ñu am responsabilité, parce que boo yebee ay nit da ngay xool ay bakkan. Bakkan dafa fort, dafa fort, lu metti la, lu tiis. Man démb rek am na ku ma koy wax, man ñii xawma leen, mais dafa maa metti, parce que li ma ciy xalaat mënuma ko wax yu bari, parce que banlieue lañ dëkk, yàgg nañ gis yu mel nii. Des fois nga gis ay vidéo ci làmb ji, gis ay jeunes filles, y a des trucs yoo xam ne pour man daal nan dellusiwaat ci famille, gën a góorgóorluwaat ci yar gi. Waaw, gën a góorgóorluwaat ci yar gi, te yar nag moom yomb na yombul.
Voilà.
Waaye ku ne rek góorgóorlu ci, warlu ci àq, te ñu xam ne rek képp ku naan la rek yamal fii, bañ nga gaañu lu ci jublu, mais jubluwu ci leneen.
Merci beaucoup.
Jubluwu ci leneen. Kon ñu ngi leen di jaale, di jaale seen mbokk yi, di jaale seen waajur yi, di leen ñaanal rek ñu yeggale seen ndaw ca àjjana.
Allahumma amiin, incha Allah.
Te ñi fi des te lorooguñu, ñu jàng ci pour lii bañ leen a dal aussi.
Merci beaucoup Omar. Baye Assane Mesere, naka nga jàngatee bii lee accident? Ndax ba muy am sax mën naa ne ki nga doon dawal dafa tëb ba moom moo ci mucc, jamono ji ma ngi ca l'hôpital ba nag.
Waaw, sant Yàlla rek. Lii moom ak tëli bi ñoo ànd.
Boo defee lu dul yoon nag, lu ne mën na la saa fekk, ndax li ñu def moo dul yoon. Te loolu dafa xew. Fajar gi su soirée bu jeexee nii lay demee. Moto gars yi yor seen moto yi dañuy yeb ñett, ñuy yeb ñetti xale yu jigéen wala ñaari xale yu jigéen ñuy senap di dawal. Bu làmb jeexee, bu kii jeexee, programme lu jeex fu ay nit dase ba si ay réunion yi sax bu jeexee wala doxu ñaxtu bu jeexee, nga yóbbaale yow moto bi ñaari nit la, mais ñett nit nga si def. Man démb la am na ku ma si jillanteel ñu sëf ñetti xale yu góor a si nekk di sinap. Léegi may ma ne xaaral ma corriger leen ndax ñu bàyyi li ñuy def pour accélérer wuti kii leen jege leen. Mais waa ji après daa téye ñenn ñi dama sànni loxo may def nii pour ma defee nii bañ bàyyi gaa wàcc seen téléphone yi di kaas. Après ma jubbanti mu leer na tey jii mënoon na maa ñëw pour corriger leen, samay frein baaxut, seen kaw laa jëm maasale leen. Mais xam naa ne man oto bi frein yi baax na, mais dama leen doon corriger. Bu ma leen kii ñi ma àndaloon ni ma kii ma bu ma leen kiyee après si leen tiit gaa wàcc te dañ ñuy rey, dañ ñuy rey, dañ man leen li ngeen def du dëgg du yoon. Te booba yëgaguma lii démb rek démb.
Xoolal
Ñoom ñëpp ñu nekk si oto si kii moto bu pare di sinap. Waaw, te buñ tase woon ak kenn dañuy sàcc. Lii ba ma ko teree yàgg na, bët bu set ma tere ko fii. Moto dañ ko war a defal kenn nit kuy xëy di liggéeyi palaasam yàkkamti dem tijji liggéey wàcc ñibbi, wala kenn nit ku yóbbu ab yóbbante yor cag-cag. Mais lii du cag-cag, ay moto la.
Waaye moto la.
Ay moto lañ koy def, dañ koy toggoo fees ko dell di sàcc, di def ay soog di daanu.
Doy na waar.
Waaw, yal na Yàlla yërëm nag ñi si jot a dem te xare leen àjjana.
Allahumma amiin, incha Allah.
Waaye ministre de l'intérieur daal moo si des.
Dëgg la.
Képp ku sëfati ñetti nit, buñ la jàppee nañ nangu moto ba borom ñàkk Ñu jaay ko def xaalis bi si kees, duñ ko jurul yóbbu sax, nañ jël moto bi jaay ko def ko si keesu réew mi.
Ba pare yóbbu la.
Ci kees, voilà.
Waaw, moto bu def ñetti nit.
Am na solo Baye Assane Mesere Souka, naka nga jàngatee li ñaari xale jigéen ñàkk seen bakkan, voilà, toll seen buntu àddina?
Waaw, dañ leen di ñaanal yal na Yàlla yërëm.
Amin, amin.
Te yeexee ñu di wax ni que nag ay xale lan tamit aussi, di wax ni que nan jigéen ñi nan maytu di yéeg Jakarta. Jakarta wa surtout ñaari nit. Imaginer nga dem làmb, lu ne mënoon na leen faat la bu dul woon mun bu même bu lii dalul woon, bu leen lii dalul woon, leneen mënoon na leen faa dalaat, te lii sax a gën a garaaw. Muy choc bi ñu def, muy choc bu metti. Man bi ma ko yëgee, am na foo xam ne dama faa xalaat rek sama xol naqadi, ndax yow benn bi ngay génn sa yaay tere na la ni la bul dem, te sa yaay dina gis loo xam ne yow gisoo ko, sa yaay dina gis loo xam ne gisoo ko, wala mu sentir loo xam. Waaw, ankay da koo tere, mu ne ko dara mënumaa fexe te duma dem.
Bu gisoon dégg kay du dem.
Voilà, kon donc nga dem di ñibbisi, nga si nga ànd ak sa copine, xaw ma lu mu doon, ñoom ñaar xëy na ay copine lañu parce que ñoo ànd dem.
Waaw, ñoo
Yow ñu bi ñu àndee, moom chauffeur bi doon dawal, bi mu gisee li metti, moom dafa tëb bàyyi leen ñu dem.
Mais sarxe.
Ah.
Merci.
Daa sauvé wu rek.
War na
Imaginer li mu def, yow ma ànd ak yow, kii du dawal ni mu dem ba gis loo xam du naka su dul noonu, moom mu tëb bàyyi ñu ma ak yow ñu dem. Loolu dafa metti. Nan xoolaat suñu bopp ñu ne xale yu jigéen ñi, nan xool li ñuy def. Moo kii wax na ko léegi, Amar wax na ko léegi nii, am na loo xam ne jigéen moomu ko te jigéen ñi ñu ngi koy def. Am na loo xam ne jigéen moomu ko te ñu ngi koy def. Te gis nga éducation de base lu am solo te amatul léegi. Digër nañ fit bu la teree nga bañ, te tere tere mu të baal mu gis, te lii rek lay indi. Te tey yaayam naqar gi mu am teg na ko ni rek te mënu ci dara, ndax dee na ba pare, kenn mënu ci dara.
Nañ leen ñaanal.
Vraiment, yal na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amin, merci beaucoup. Saa naka nga jàngatee accident bu metti bi nga xam ni am na niki vendredi passé?
Tout d'abord di leen ñaanal suñu borom xale leen àjjana.
Amin, amin.
Waaye li ci xew yëpp dañ koo war di wax. Man damay bañ parfois ñu nëbb ko parce que kii dem dem na ba pare. Mais wax laataan muy xew.
Kon ñeneen ñi mën
Seen yaay tere jim ko tere mu bañ. Pour nga xam ni ëllëg di nga ci joxe exemple pour les autres ñi nga xamante ni bi war nañ leen a tere ëllëg. Ne leen gis ngeen li xewoon. Bu boobaa am na loo xam ne mën na koy réparer. Di la wax ne la sa waajur bu la teree, léeg-léeg mën nay yëg, mën na bañ a gis, mais mën nay sentir dara. Ne la bul dem. Donc nga respecté ko, maanaam ni mu demee dafa doy waar parce que dem boo xam ne sa waajur tere na la, nga daa dee forcé ne kenn mënumaa teree dem. Loolu rek mën naa indi li xew-xew. Donc nag lu ñu war di wax la pour jubbanti yeneen i gone yoo xamante ni bii tey dinañ ne ah ëllëg si biir dinañ bëgg a dem fenn, seen ay ne leen toog leen, bu leen génn kër gi. Waaw, te nag ñu jàng ci daan ne ah naa def attention parce que daloon na fi diw. Waaw, man du ma dem.
Loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Li waa ji def noonu mooy ki doon dawal.
Ki doon dawal.
Instinct de kii la survie, parce que am na loo xam ni foofu loolu mooy li nga xam ni mooy li normal.
Sauf qui peut.
Waaw, loolu mooy li normal.
Sauf qui peut.
Bu gisatee loo xam ne Bàyyi affaire bi daw.
échappé. Ah non, da nga daw kay. Waaw, loolu doo ko mën a muñ, Assane, doo ko mën a muñ. Bu gaynde ne woon xaas fii dootuñu xàmmante. Lay yi la ñuy def, ku ne dem yoonam.
Yow man ngay Man di nga ma saraxe.
Sukkaa danaa ko football. Yaa ngi dégg, mën naa ko sax gaañ loo xam ne bi gaynde gi mënoon na ko bañ a gaañ.
Man
Loolu Assane, loolu nit la.
Damay saraxe. Tey bu gaynde duggoon fi man lay saraxe.
Yaa ngi dégg, loolu nit la.
Du la saraxe.
Wóor na Yàlla man lay saraxe.
Yaa ngi dégg.
Ouais.
Gis nga géej yaa ngi nii, boo yaa ngi sangu dégg goo lab de. Doo dégg gum lab, mais saa yu jigéen ñi bëree géej rek lab gi am, parce que góor ñi dinañ def luñ mënut.
Dëgg la.
Maanaam danañ song ndox mi wane ki nuuru nuqi def loo xamante maanaam loolu mooy excité aussi tamit xale yi ngay wax noonu. Li tax ñuy def soog, maanaam bu ñu génnee yépp xale yu jigéen yi danañ dawal loo xamante ni bi bu doon ñoom la kese kese duñ ko daw.
Waaw.
C'est vrai, waaw.
Loolu pareen saay moo tax liñ war a njëkk a interdit mooy
Ñu ngi jubilé boo demee.
Am
góor gu supporter jigéen.
Waaw, am na solo nag waaye.
Waaw, parce que jigéen ñi bu ñu nekkee ci ginnaaw góor ñi dañuy tax góor gi di wane njàmbaar.
Te dañuy tëdd sa kaw. Te dañuy tëdd sa kaw nii.
Njàmbaar gi ñuy wane, waxuma ay tëdd sa kaw, loolu
Fab ñaari loxo yi kott la.
Loolu lépp la wax amu ci.
Dégg la ma, njàmbaar gi ñuy wane ne dañoo aay, dañuy daw loo xam ne seen fit ñemewu ko.
Ba pare ñoom seen mbër moo
Mais c'est parce que bëgg nañu wan ndaw si ne ko Damaa aay, damaa aay googu ñuy wane tëri bi moo tax bu ñuy def faux pas rek dootuñu ko mën a
Aay naa.
Ba pare ça Wunu tamit parce que seen mbër moo gañe.
calculer. Yooyu mooy problème. Waaw, Zibile bi ci la mën nañu zibile, mais ci biir zibile boobu.
Dañoo dem, dañoo doon dem.
Mën ngay dawal.
Non, dañoo ñëw Dañoo ñibbisi pour dem jubilé ji.
Ci biir zibile boobu. Bu yeboon ay moroomu góoram lay gën a daw normal que mu yeb ay jigéen.
Waaw kay.
Merci.
Moo tax jigéen ñi par yenn saa yi man dama leen gis ñuy yéeg ci kii, mais dama naan ñi ngi ci risque.
Waaw.
Parce que tey ji mën nga yéeg ci deux roues, waa ji ci biir deux roues bi mi ngi lay wan ne la man Kii la.
Ma dama mën.
Léegi nag dana seen sa bakkan lay jël tay la ko ci mbëggeel goo xamante ni bi kenn xaw nu donc ba far fa jaaree sànq. Donc yooyu li ñuy jar a bàyyi xel la. En tout cas li ëpp solo ci àddina. Assane, nu muy rek?
Li nga wax, mbëggeel gi nga wax moo tax muy ree noonu.
Assane day caa.
Ay mbëggeel ko sax.
Bakkan nga tey ko mbëggeel.
Ah mais loolu wallaay Assane, lab yi ngay gis saa yoo déggee jigéen ña bari nañ ci plage yi, lab yi taam.
Surtout week-end yi.
Parce que góor ñi dañuy dugg, yaay gis koo xam tefes la daan yem, bu kenn bu benn jigéen nekkul ci tefes lay sax sangu Takk suuf daal di ne ni yor xotom kee, waaye bu jigéen ñi toogee fële ñu songu gi.
Wala mu jël ndox mi di sottee ko. mu commencé
Wala jàmbaarte.
Waaw, ku nekk di jéem a wane njàmbaar ba nga dégg ñaan diw dem na ba amatul pied te fekk mënta feey sànq boppam.
Mais metti na vraiment, metti na de. Rey na ndeyam.
Loolu mooy li nga xamante moo ci nekk, mais
Rey na seen yaay daal.
di leen ñaanal suñu borom xale yi àjjana, di wax tamit xale yi nga xamante ne bi ñu ngi kii ñu jàng ci bañ di di topp seeni ndigalu wayjur.
Nit day am kilifa.
Waaw, parce que pareen saa yi am na loo xamante ne bi mënu la ko, mën na la ko bañ a gis, mais mën na yëg
Mais yaay day
Waaw.
yenn yoo xam ne danger yu bari yoo xam ne bi, parce que li tax sax mu wax ko ci période bi peut-être que ni
Kenn xamul woon.
La waykat ba wayoon.
am na ay yoon yoo xam ne daan na dem te daaw koo wax, mais tey peut-être am na lu mu yëg.
Mais tey mu ne ko bul dem.
Sentir waykat ba tere woon.
Dëgg la de.
Donc il faut ñu bàyyi xel.
Mooy ban?
Tere tere mu bañ bàyyil mu gis.
Déggoo li ma wax léegi nii, loolu laa wax.
Waaw, xam nga.
Voilà, mi ngi noonu nag, mu nekk lu am solo. Kon ndaw ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Comme ni ñuy wax rek, stade moom mën naa ne amaana góor ñi ñoom ñoo fa war di dem, mais jigéen moom war naa moytandiku yooyu les lieux.
Déedéet, mën nañoo dem
Jigéen mën na noo dem.
Voilà, mais am nga dafa xaw a Ah.
Ñu yéeg si oto rek. Góor baax na, jigéen baax na, góor yi tëgg làmb, jigéen ñi tëgg làmb.
Doy na waar daal, mais bon, di leen ñaan rek suñu borom yërëm leen te xaare leen aljana fiix daw si. Mbaye Samba, ma lay jaajëfal bu baax a baax, di la joxaat daje di ko ëllëg ak jàmm, incha Allah.